Yow da nga jàpp ne nervi am na.
Gis nga force occulte yi ñu doon wax, mais c'est les nervis. Ana ñeneen ñi doon yore ay ngànnaay ak ay fetal ci kii bi? On a vu que les nervis ñoom rek lañ gis. Ñi nga xam ne dañ leen filmer, ñu nekk ay nervis ñoo leen gis. Di sant bu baax nag manifestation yi, liggéey bu ñuy def. Du manifestation yi sax, sénégalais yi, parce que am na ñoo xam ne bokkuñ ci manifestation yi, seen kaw terrasse la ñu nekk wala seen palanteeru kër ci étage ñuy filmer. Ñi doon filmer, c'était pas les manifestants, c'était les sénégalais yi nekk seen kër, mbir mi di xew ci suuf ci tali yi, ñu koy filmer. Ñu ngi leen di sant bu baax ci liggéey bu ñuy def. Te ñoom ñoo tax tey ba li ñu police bëggoon gëmloo, n'est-ce pas, ñu dindi ko nu mu gën a gaawee. Li mel ni journal Le Monde ak France 24, ndax tax nañu ba tey problème bu nervi yi, àdduna bi yëpp xam ko, xam ne nervi yi, n'est-ce pas, su dee mënuñu wax, mënaguñu wax ne bokk nañu ci parti au pouvoir, waaye mën nañu wax ne en tout cas état Sénégal daf leen toléré.
Mais est-ce que manifeste.
Gis nañu leen en action, police gis na leen, gendarmerie gis nañu leen, jéemuñu leen arrêté. Am na foo xam ne sax dañu doon lëkkaloo, yëpp gis nañu ko. Tey média international wane nañ ko. Kon tey les nervis la, ñoom xam nañ kan mooy nervi yi. Te dama koy baamtuwaat, nervis yi c'est des criminels. Maa ngi leen koy wax de, ay c'est des criminels. Ñi leen recruter tamit c'est des criminels.
Yow fan nga jàpp ni recrutement bi noonu lay demee ak fan lay jógee exactement?
Ah mais.
Parce que ñoom ay forces occultes lañ ñu tudd, lañ ñu wax, parce que force occulte tamit boo ko déggee doo mën a xam exactement fan nga koy féetale.
Force occulte mooy nervi yi rek, amul benn force étrangère. Voilà, Guinéens yi jàpp fii, n'est-ce pas, expulsé leen. Te ñu ñëpp xam nañu ne su dee ñu yoroon ay gànnaay di attaquer état Sénégal, dañu leen expulsé, dañu leen.
Boobu Guinée yi, buñ taxawee ci kaw Guinée, loolu tamit dafay firnde ne manifestation yi niñ koy defee, est-ce que amul luñ ci war a xoolaat? Su fekkee tamit da ngay manifester wu pour des faits politiques, di attaquer ay magasins jàmbur, ay bitiku jàmbur yu mel noonu, est-ce que tamit loolu du indi su mbax la?
Mais lu kenn àndu ci, kenn àndu ci ñuy attaquer di yàq alalu jàmbur. Mais dama ne rek suñu buggee wax ci force occulte yi tey, mën nañu les forces occultes c'est les nervis, ndax amul benn étranger boo xam ne jàpp nañu ko. Ñi ñu jàpp mooy xëy na ay Guinéens yi fi nekkoon te amuñu këyit, ñu jàpp leen ci manifestation. Am na ñoo xam ne sax dañ leen raflé, xam naa dañ leen raflé, waaw, expulsé leen, waaw. Mars 2021 tamit, man benn étranger rek laa gisoon ñu jàpp ko, mooy benn Guinéen ba ñëwoon na fi di jàng alquran, nekk taalibe, nekk Sénégal, moo ci manifestation, ñu jàpp ko, atte ko Kolda. Kon tey les forces occultes c'est les nervis, parce que wanuñu kenn, wanuñu Sénégal yi benn force occulte bi ñuy jàpp. Su dee am nañ ko wane. Les seules forces yoo xam ne gis nañu leen te bokkuñu ci mi armée, bokkuñu ci police, mooy nervis yi. Dañu nekkoon ci ay oto yu weex di parade, hein, ñëpp gis leen. Kon ñun gëmuñu enquête bi nga xam ne moom la gouvernement di annoncé. Li nga xam ne moom la ñuy laaj, mun nañu créer benn commission d'enquête bu indépendante. Sidiki Kaba la mu waxoon, loolu la ñu bëgg.
Mais loolu nu muy demee? Parce que gis parce que.
Sidiki xam na ne, xam nga moom bokk na droit de l'homme. Sidiki nekkoon na droit de l'homme, même su dee nee na bokkatul droit de l'homme léegi, mais nekkoon na droit de l'homme. Xam na genre situation su xewee lan moo ko mun a leeral, xam na loolu.
Commission
Moo tax mu turoon une commission d'enquête indépendante boo xam ne dina am ay représentant état, am représentant ordre des avocats, am représentant ñu xarañ nekk ci société civile. Mun na sa am suñ ko bëgg a crédibiliser, ñu wax CEDEAO mu yónnee expert ñu bokk ci, ñu defay l'enquête. Mun nañu ko def ci benn weer, 2 weer ba 6 weer, identifier ku nekk sa responsabilité. 23 doomu Sénégal yi, kan moo leen rey? Nervi yi kan lañu ak kan moo leen recruter? Ñu defay toj-toj, yàq alalu jàmbur, lakk kër jàmbur, kan la? Ñu def na ay recommandation de poursuite, recommandé nag ay poursuite. Foofu moom justice day obligé def poursuite, parce que commission bi def na liggéey préalable, joxoñ ay nit, ne ko nag toppal ñi, toppal ñi, toppal ñi. Noonu lay xewee ci réew boo dem rek, noonu lay xewee.
Est-ce qu'on avait également.
L'enquête judiciaire moom dañu bëggoon noyer mbir mi wala boog orienter enquête yi ci opposition.
Ci manifestation yi, protéger moom ñoom seen i ñooñ. Waaw. Gis na enquête bu justice Sénégal, loolu moo dañu bëgg protéger seen i ñooñ, orienté ko ci manifestation yi, orienté ko ci opposition. Loolu lañu bëgg. Ndax suñu bëggoon mbir mi leer, commission d'enquête indépendante ni ko Sidiki Kaba annoncé woon, boobu la ñu waroon créer. Waaw. Maintenant, les opérations de maintien de la paix des Nations Unies, li fi aw, li fi xew, mais c'est une situation extrêmement grave. Ñi jiitoon opération yi fii, ñii nga xam ne ñoom ñi jiitoon opération yi fii, mais ñooñu waratuñu dem ay mission de maintien de la paix des Nations Unies. Ndax koo xam ne da nga génn ci mbedd di assurer maintien de l'ordre contre des gens yoo xam ne kenn amu ci fetal, kenn amu ci fetal.
Alors crise bi, ban rôle la ci?
Extérieur foo ko déggee, état la ñuy attaqué. Waaw, force extérieure boo xam ne ñëw nañu, ñu ne ñoom ñooy attaqué les manifestants, ñu bàyyi état. Am na suñu benn naataangoo boo xam ne dama Casamance, ku am expérience, xarañ, dafa dem Casamance, def na fa semaine.
Casamance.
Ci biir Dakar, suñu équipe yëpp tey leen yóbbu ci biir terrain bi. Képp koo xam ne ñàkk nga sa doo sa mbokk rek, jox na lay conseil bu ko rob tànk amu autopsie, bu ko rob tànk am autopsie. Waaw, am na ñoo xam ne sax ñun ñoo lijjanti ay docteur yi toog toogal famille bi fekk autopsie bi, ndax police commencé woon na waa ne comme kaw rappeur bi, réquisition police nee nañu corps ba ñu for la, alors que seede yi ak xaritam yi ñu ne déedéet, du corps ba ñu for, dañ ko jàppoon du koy dóor, dañ ko buum. Ñu ne ah, lii moom mun na andi ay xëccoo. Ñun ci suñu bopp ñu wutal famille bi benn médecin légiste boo xam ne moom moo leen taxawal ci biir autopsie bi. De finalement autopsie bi wane na ni du ko corps boo xam ne dañ ko for, corps la boo xam ne bal moo ko rey.
Loolu fan la xewee, Casamance wala Dakar gi?
Dakar, mooy rappeur bi rek, Camara, ki sant Camara. Waaw, te ñuy denc ko Fuuta. Xam nga mbir mi lu mu doy, mbir mi dafa doy waar. Xam nga Fuuta amul manifestation, waaye yóbbu na ñaar corps au Fuuta.
Ñàkkee seen bakkan Dakar.
Am na kenn ku ñàkk bakkanam Casamance, yóbbu nañ ko Fuuta. Rappeur bi Camara ñàkk na bakkanam fii, yóbbu nañ ko Fuuta. Waaw, kon xëy na ñi ñàkk seen bakkan fii la ñu rote, seen bakkan rote fii ak Casamance, waaye région Sénégal yépp a am tiis. Loolu la ñu war a xam.
Alors Seydi Gassama, défenseur des droits humains nga, comme Alioune Tine ak ñeneen ak ñeneen, ngeen ràññee ko ci yëf yi lool.
Muy fii, muy ci bitim réew, dina am, du ñàkk.
Est-ce que du taxawaay bi?
Ñun fu mu nekk nii ñu ngi renforcer suñu preuve yi, waaw.
Au niveau d'Amnesty.
Au niveau d'Amnesty, daje nañu fii ak RADDHO ak Ligue sénégalaise ak article 19 pour gën a yokk suñu expérience, suñu doole. Waaw, gën a renforcer, n'est-ce pas, preuve yi nga xam ne moom la ñu am. Te preuve yooyu, c'est pour la justice. Waaw, képp ko xam ne jóg na rek bëgg wut justice ci biir àdduna, dañ la koy jox.